أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الإله وهو الرحمن نعم الرحيم جاءني الأمان. الحمد لله الكريم الباقي ذي الأراضين السبع كالطباق. أشكر من بذكره ناجاني وكفى عني كل من حاجاني. وأفضل الصلاة والتسليم على الذي خدمته تعليمي مدينة العلم الذي علمني تعليم من من العدا عصمني سيدنا شفيعنا محمد وآله وصحبه والحمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkeel, di jiital ci nuyu boobu ak ziyaara bi alxalifa al aam li taifa al muridiya al Cheikh Mouhamadoul al Muntaqa, di ko ziyaara te di ñaan sunu boroom dolli ko kattan ak wér, dolli aw fanam ba mu mottali mboolem naal yi mu naal, ba naalaat yeneen naal ànd koog mbokki taalibe yépp. Di ziyaara bu baax a baax mbokk yi nekk ci kër gi, di ci jiital al Cheikh Abdou Samad Mbacké, di ko ndokkeel bu baax a baax te di ko sant ci taxawaay yu rëy yi muy def, liggéey yu rëy yi muy def, ci ñaan sunu boroom barkeel ko, nangu ko ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci daraja Cheikhul Xadim. Di ziyaare bu baax mboolem ku nekk ci biir kër gi, rawatina ñuy taxawee liggéey yu am solo yi, ñoo leen di ziyaar te di leen ndokkeel, di leen ñaanal sunu borom barkeel yëngu yëpp rek. Di ndokkeel bu baax sunu mbokk mi nu dalal léegi, suñu maam Sëriñ, di ko ziyaare bu baax, fas yéene ànd ak moom incha allah. Kon gannaaw loolu, tey jii ci ndigal lu bàyyi ko ci Sëriñ Abdou Samad, nu indi ab xamle wala ab tënk bu gàtt rek ci dund koo xam ne dundam gi lépp njariñ la, lépp tawfeexu sunu borom la, di kenn ci jàmbaar yi yoon wi, di ab taalibe, di ab murid saadiq, di ku ràññiku lool lool ci njabootu sëriñ bi, mooy soxna Faati Ja Mbàkke. Ngir tënk rek, soxna Fatimatu Mbàkke, soxna Fatimatu Mbàkke mooy aw turam, nu gën koo xamee ci soxna Faati Ja. Moom ak ci njabootu sëriñ bi, moom ak ñëpp, góor ñi, jigéen ñi. Sëriñ bi mooy waajuram, loolu rek doy na xamle kan mooy soxna Faati Ja, kuy waajuram sëriñ bi, sëriñ Tuuba. Waajuram bu jigéen ñu koy wax soxna Xadija Ture, soxna Xadija Ture moom nag dañ ko miine soxna Ja Ture, soxna Ja Ture. Mel na ne jagoogu ci tur waajuram moom lañ ko dàkkantele, moo tax ñu naan soxna Faati Ja. Loolu mel na ne yaatu na lool ñuy dàkkantele seen waajur bu jigéen soxna Ja, soxna Ja Ture, moo tax ñuy wax soxna Faati Ja. Soxna Ja Ture moom nag ku baax, ku bokk ci askanu Lappe, mooy askanu ràññiku, ndax baayam moom soxna Ja moom lañu tuddee sëñ Moodu Amina, moom la maam Balla mayoon doomam soxna Faati Balla Suxra, mu am ci soxna Ja Ture. Diw askan wu sell nag, ndax bu dee kër baayam moom soxna Ja, muy sëñ Moodu Amina moomu ñu tudd, ci waa Lappe la, dañuy dellu ci waa Lappe, ñoo xam ne dañoo ràññiku ci ak mbaax ak bëgg xam-xam, ndax sëriñ Basiru wax na ca téereem ba Minan daan ne bi sëriñ bi nekk ci daara sëriñ Mor Anta Sali, amul kenn ku mu doon rawanteel ci xam-xam ku dul Balla Maam Touré, bokk ci waa Lappe. Balla Maam Touré moomu mook soxna Ja ñoo bokk, moom la bokkul baay mook soxna Ja. Kon loolu di wone seen cër bu rëy. Soxna Ja Touré moomu wàllu waajuram bu jigéen, xam nga wàllu waajur góor lañ wax, waaye wàllu waajuram bu jigéen day dellu si waat ci askanu Mbàkke, ndax soxna Faati Balla Suxra moom maam Balla, moom maam Maaram, ndax maam Balla dafa am ñaari soxna Faati Balla, am na mu ñuy wax soxna Faati Balla Suxra, am soxna Faati Balla Kubra. Bu dee al Kubra mooy waajuru Sëriñ Mbàkke Buso, as Suxra nag mooy waajuru soxna Ja Touré mi nga xam ne moom meññi soxna Faati Ja. Kon Suxra moomu mooy waajuru soxna Ja Touré ak soxna Buri muy waajuru Sëriñ Moodu Maamun Daru Salaam. Kon gis nga Sëriñ Moodu Maamun Daru Salaam noonu la bokkee soxna si. Moo tax sëñ Musaa Ka di ko feddale, di ko leeral naan alxaaji may Muhammadul Mamuna seen ñaari ndey yaa bokk ndey, lii wóor na.
Soxna Faati Balla Suxra moomu mooy wayjuru soxna Mariama Mbàkke, muy wayjuru soxna Astu Buso, muy wayjuru Sëriñ Gede mi daan naafila ci jumaa ji. Kon da nga ciy déggee ne sëriñ bi bàyyi soxna si la, waaye nijaayam la. Te mooy loolu Sëriñ Musaa Ka doon wax ci Sëriñ Fallu rek, mu ne na bàyyam ay nijaayam. Noonu la soxna si demee ci sëriñ bi. Soxna Ja Ture moomu nga xam ne mooy wayjur soxna Faati Ja, bi mu matale ab liggéeyam ci sëriñ bi, ci lay dem ci ku ñuy wax sëñ Mbàkke Soxna. Sëñ Mbàkke Soxna moom maam Abdul Qadir, mu am fa ku ñuy wax sëñ Abdul Qadir Mbàkke Duyooli, sëñ Abdou Dia Duyooli lañ ko miine, ku ñuy wax sëñ Ibrahima Dia Mbàkke, na ku ñu doon wax sëñ Muhammadul Amin, men dafay tere jóge, ak soxna Xari Ja ak soxna Busa Ja, ñooñu la fa am moom soxna Ja. Kon ñii nii ñoom ak soxna Faati Ja ñoo bokk wenn wayjur wu jigéen, te mooy soxna Ja Ture. Soxna Faati Ja nag mi ngi ganee jamono ca Mbàkke Kajoor. Mbàkke koy xam nga ñoom Mbàkke Bawol la ñuy cosaanoo, waaye bi ñu demee ci jihaati Maba Jaxu, sëñ Mor Anta Sali ci càkkuteefu Lat Joor da caa ànd. Loolu moo sabab moom ak njabootam gi, moom ak njabootam gépp ñëpp dëkk Kajoor. Moo tax soxna si fala feeñe. Ñu ngi koy tollale nag at mi ñuy wax daanaka 98 ba 80, xam naa daal mooy gën a wóor 80, ndax am nañ dalil yu wér ne moom Mbàkke Kajoor la. Moo tax 80 yi moom mooy gën a wóor. Moom nag sëñ Mor Anta Sali mi maama moo joxe aw turam, moo joxe tur bi. Waaw, ndax it am na lu ci firnde ne moom soxna see koy daan nettali boppam, naan sëñ bi daan na ko wax ne mbaa doo fàtte sa maam Mor ma la wàcce woon, mbaa doo ko fàtte. Sëñ bi nag tudde tur bi jox ko soxna Fatimatu bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag dana yanu maanaam ku xam sëriñ bi ak ni mu joxee léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko joxee léppam, dami wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muzkaana li sanada. Kon loolu ma def na ko tënk ci askan soxna si. Bu ñu tënk am njàngam ak yi aju ci njàng mi, soxna Faati ni ko doomi soxna yëpp defee, bi mu matee dal way juróom sëriñ bi moo ko jàngal alquran, moo ko jàngal xam-xam ba mu géej ci lool. Loolu Sëriñ Musaa Ka feddali na ko ba mu wax ci way wa naan moo jara jox addiya taw la tabla, baayam ba jàngal na ko baada qabla, baada qabla ku xam-xam ci wàllu fiq la. Loolu day wane ne maanaam ci way juróom la jànge. Waaw, loolu nag mën naa yenu maanaam ne sëriñ bi ko jàngal, ndax ku xam jamono jooju sëriñ bi maanaam bu ñu tudd ak amuk jotam ci wàllu jàng ak yare, jamono jooju soxna si fekk na ko ci tawfeex sunu borom. Waaye loolu terewul bëgg gi bëggoon xam-xam moom soxna si tax na daan na yaatal ab gëstoom. Nee nañu daan na jàngee ci sëñ Mut Dem bu jariñ boobu nag nee nañ fekkoon na ko mu doon mag, ba tax soxna si daan toog ci kaw, sëñ Mut Dem mu daan toog ci suuf, ndax ñoom dañ daan wormaal lépp lu bokk ci sëriñ bi. Waaw, soxna si dooroon borom xam-xam ginnaaw bi njàngi, mu doon borom xam-xam bu mag lool. Waaw, daan na feeñ ci bataaxel lettre yi mu daan bind, lettre yi mu daan bind ci arab di ko joxalante kilifa yu baax yi. Waaw, di arab yu neex yoo xam ne day jëfandikoo waat yu neex ba ku ko gis day xam ne boroom xam-xam dëgg ngay wax. Waaw, ak am xam-xamam it daan na feeñ ci, daan na gàggantikoo ci yenn téere fiq yu mag yi, nga wax ne risaala ci biir waxtaanam daan ne yisaa muy gàggantikoo ci téere yooyu mu jàngoon. Waaw, loolu day wane boroom xam-xam. Ginnaaw bi mu jàngee ba noppi nag, sëriñ bee ko defal lépp, moo ko yar, moo ko tarbiya. Waaw, moo ko maanaam mboolem jikko yu baax yi nekk ci moom rek sëriñ bee ko def, moo ko yaral boppam yarin ba mu daan yare mag ñu njëkk ña ca Tuubaa gu njëkk ga. Waaw, waaye Tuubaa gu njëkk ga mooy ca xiifal ga ak liggéey yu bari ya, moom ak mbokkam ma soxna Faati Kan mi taw borom saam, di yarun bu metti ba dañuy wax ne yarin woowu bokk na ca maanaam sëriñ bi 24 waxtu yu ne ngëbu baraay ak kubéer satalam ndox leen daan jox ñu koy jëfandikoo. Waaw, te boobu xéwal gaa nga fa lool te bari fa. Loolu di leeral ne kon yarin woowu soxna si dund na ko. Ginnaaw bi ko sëriñ bi defaree nag yar ko, ci la mujj doon daara ju mag, di defarekat bu mag, doon ko amu taalibe te di tey jàngale ak taalibe, doon am murid saadiq. Waaw, doon am murid saadiq boo xam ne sëriñ bi ko nettal, sëriñ bi ko seereel daal, ndax ak murid saadiq xam manees na ko wérale Li ñu nette ne mas na am ab naaru gànnaar, am naar ci naari gànnaar bu waxoon Sëriñ Tuubaa ne ko gis naa sa doom ju ñuy wax Fatima. Sëriñ bi ne ko innaha muridatun sadiqa, soxna Fatima moom de ab murid sadiq la, ab murid bu dëggu la. Am na ku ko doon nettali ci ay bayit yu mu doon defal soxna si naan wahiyal muridatu xatta fi iradatiha xaasa shahadata min cheikhi bi kilmaati is jaahu zairun samma smaha wa atat laha shahadatahu sidqal iradati. Waaye loolu di lenn ci liy wane ak taalibeem mooy seereel gi ku ko seereel sëriñ bi. Waaye it maris na ko firndele mooy sëriñ bi doyloo gi mu ko doyloo woon ci daa ko jox njabootu boppam ngir mu leen di yar di leen jàngaluk taalibe, ndax sëriñ bi da ko waajaloon ngir njaboot gu mujj gi ñëw ci ginnaawam. Waaw, ndax sëriñ bi day def képp kum yar rek day bëgg nga mën a defaraat ñeneen, loolu daanaka mooy indi baatu seexal. Waaw, bu defaree kenn kooku mën a defar fukk jëm kaw. Soxna Faati yi ci ñooñ la bokkoon. Daanaka boo ci tuddee ku mel ni soxna Maymunatul Kubra bintu Cheikh al Xadim, bi mu jàngee ba noppi sëriñ bi da ko wax ne ko demal ca soxna Faati Ja Mbàkke, waaw, mu jàngale ak taalibe ndax ku ko am la. Loolu it mënees na ko firndeel bu wér ni ci jànge gis soxna Maymunatul Kubra jàngee ci soxna Faati Ja ak taalibe ba mu defoon ko sëriñam, ba nettali nañ ne photo bu maanaam nataala bu siiw bii ba mu koy bëgg a def bañ ko sàkkoo ci moom bëgg ko nataal, dafa wax ne xaaral ma dem laaj sama sëriñ ba soxna Faati Ja, laaj ko ko njëkk ba noppi. Waaw, moom soxna Faati Ja Mbàkke buñ dee wax ay jikkoom wala melokaanam, mu doonoon ko fonk jaamu Yàlla, ndax sëriñ bee ko ci yaroon, moo ko tàggatoon ci loolu. Waaye sëriñ bee ko joxoon ndigal moom ak mbokkam moom ñu tuddoon soxna Faati Kanni taw borom saam, ñuy farlu ci jàng alxuraan, loolu sëriñ bee leen ko dénkoon. Waaw, te ni soxna ci fonkewoon alxuraan bokk na ci da daan yónnee xéewal ak i teraanga ci bépp barab bu ñuy jànge alxuraan. Waaye bu masaana toog ci jataay ba nar a dugg ci biiri àdduna rek, danaan bëreet jóg ne day dem ca la ko sëriñ bi dénkoon ci jàng alxuraan. Waaw, noonu la ci meloon, noonu la ci farloo woon. Ba ay bis gune rek daan na wàcc ab kaamil. Waaw, ay bis gune daan na wàcc ab kaamil. Te mboolem ñi dëkkoon ak moom jamono jooja ci këram seetlu nañu ne guddi gu jot daan na jóg di naafila. Waaw, guddi gu jot ba dañuy dégg allahu akbar ji nii. Am na ci koo xam ne ci satam la. Waaw, nam ko daan woowe mooy maam Allah, xëy na allahu akbar ji muy dégg lu bari rek ci moom bokkoon na ci lim ko ràññeeloon, te booba ci jamono yooyu tout tànk la woon. Waaye jikkoom yooyu noonu la ko Sëñ Musaa Ka indee di melal ni soxna Faati fonke woon ay farataam ak jaamu Yàlla. Lu muy wax naan mësula mooy ndigal, du mooy boroomam, du denc ay alal, du tooñ moroomam, mësula faat waxtu fa Tuubaa njaareem, moo yor jikkoy baay ba azal, moo jare yéem. Kum gis teral la, loo ko laaj mu jox la, góor ak jigéen day faj lu seeni soxla. Doom moo di baay fi zahirin wa baatin, jaan lu mu jur mu am dangar, Yàlla ni kun. Jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangar ya, ndax luggukat xàmmee na leen ca jat ya. Jaan ju mu doon soo ko luggul mu rey la, ku xeeb jigéenu Bàmba doo am Yàlla. Doomi Sëriñ Tuubaa ju góor ak ju jigéen ñépp a yeyoo addiya ak ziyaara leen. Sëtub Sëriñ Tuubaa bu góor ak bu jigéen koo ci ziyaara mam ja fay la la mu doon. Kon noonu la soxna si melal, noonu la soxna si mel, noonu la ko Sëriñ Musaa Ka melalee tamit. Mu ràññiku woon lool ci tabe, mën a joxe, na nga joxe. Ràññikun ci taalibi ko ñu doon tudd, ndax am na ko woon nettali ñu wax ne jamono jooja xëy na kenn ci waa barzaq ñuy tuddee waa barzaq ku nettali ne jamono jooja ku daan seet sëriñ bi daan lu ci ëpp boo duggee ci kees gi da ngay dox ak say tànk ba yegg ca moom. Waaye ñoom bu ñuy melal ni soxna si meloon booba, moom bu xasee ba dugg ci kees gi sëñ bi nekk rek moom day raam, maanaam day raam ba ni mu yeggee ci Sëriñ Tuubaa. Te bu àggee ca moom, bu yeggee ca moom day féetewoo li sëriñ bi wax, mu ne dëggale kay Mbàkke, dëggale kay Mbàkke. Ba daal ci tënk mën nga ne doxinu soxna Faati Ja boo ko doon tënk mooy doxinu saxaaba yi rek, ndax sunu borom day wax ci alquran naan yaa ayyuhal lazina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Maanaam bu leen ko ni jàkk, bu leen yëkkati seen kàddu bu ngeen toogee ak moom. Noonu soxna si maanaam ci doxin boobu la doxoon, ci la awoon, ndax sëriñ bi leen dénkoon loolu, saxaaba yee seen bàyyi ci diine. Kon foofu la tegoon ay gëtam, ci yoon wala doon aw. Am luñ ci mën a nettali ci lu amoon ci Sëñ Ndaam Abdourahman Lo. Mas naa yónni ndaw Sëñ Ndaam Abdourahman Lo, am kum yónni woon jox ko am mbubb, ne ko joxal ma ko soxna Faati. Mel ne meneen soxna Faati ci jublu woon, ne am mbubb mu doon yeeslu ngir ku bëgg ko yeesal, kooko jaawale jox ko soxna Faati Ja, mbubb ma la jox soxna Faati Ja. Soxna si jël mbubb ma yeesal ko, yemul ca loolu, waaye daa jël póotin ma di ca barkeelu, ne da cay naan ndax lii ñaq kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. Mu ne maanaam ñaq yi dafa bàyyi ko ci koo xam ne dundam gépp da koo jeexal ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, kon kooku ñaqam mat naa barkeelu. Maanaam gis-gis boobu da ca amee, da koo yeesal ba noppi jël ca póotin ma di ca naan. Parce que su sori la foofu. Boo doon tudd digganteem ak sëriñ bi nag, moom muy diggante bu rafet, diggante bu ama am solo, buy gën a wane wàccuwaayu soxna si. Ndax soxna si dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo jaayoon seen li ñuy wax seen ndoom, jëndee ko ak taalibe, ni ko Sëriñ Fallu defe woon. Soxna si ci ñooñ la bokk, ndax Sëriñ Fallu la defoon: yaa ayyuha shayqu nafisul murtaja, yaa fatihan maa kaana xablu murtaja, bi'tu bunuwatiya bil irada lakum li kay ahza bi xarqi aada, min ba'di ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni. Loolu nag duy ci soxna si, waaye daa am lu koy wane, muy jëfam ak waxam ak melokaan mi mu meloon ci sëriñ bi. Loolu it wane na ko bu wér. Loolu mën nga koo tàmbalee ci njëlbeenu dundam lépp, ndax ni la waxoon léegi, moom ak ci njabootu sëriñ bi ñëpp, góor ak jigéen. Te dañu wax ne bi Sëriñ Modou Moustapha di feeñ jamono, fekk na ko mu mën a dëbb 10 kilo. Waaw, fekk na ko mën a dëbb 10 kilo. Kon loolu di wane maanaam nim leen magee ci diggante boobu ngay leeral moom ak sëriñ bi ak wàccuwaay bi mu ci amee, ndax sëriñ bi da ko waajaloon ci wàccuwaay bu gën a sell te gën a mat, ba loolu tax mu yegg ci martabay gaayam ya ak nitam ya muy ndamoo ëllëg, maanaam ñi sëriñ bi puukarewoo ëllëg ci kanam sunu borom. Loolu mën nañu ko dëgërale li sëñ Sambay nettali boppam dégg ci benn vidéo bu muy wax ba tudd ba yegsi na sëriñ bi dafa mas a fëgg guddi soxna Faatija, ne ko yow ma bëgg bu keroogee bu ñu tegalee Sayyidatuna Maryama 16, tegal soxna Faati Bintu 16, tegal la ab 16 kay tëdd. Kon lii xam nga day feddali maanaam ni soxna Faati Ja maanaam jaar gi mu jaaroon ci yoon wi sëriñ bi tàmm moo ko may ndimbal li ak daraja ju kawe, mooy fekk sëriñ bi séntu ëllëg ci gaayam yooyee. Loolu it ci ku xam dëgg-dëggi wàccuwaay wi Sayyidatuna Maryama am ak soxna Faati Bintu. Noonu mel ci sëñ bi am na lu koy leeral bi mu nekk Daaru Salaam mook soxna Maymunatul Kubra ci sëñ Moodu Maamun. Wax nañ ne bu saxaar gi daan jóge Tuuba, saxaar gi jaar Daaru Salaam, wala muy jóge Daaru Salaam jëm Tuuba, lu mu ci mën a doon rek, day dem fa ñuy wax Altuba, fa lay dem. Maanaam su mi dàllam bu saxaar gi rombee, mu ne ko maa ngi lay ziyaare yow mi jóge ci sama sang bu tedd ba. Bu dee Tuuba la jóge, maa ngi lay ziyaare yow mi jóge ci sama sang bu tedd ba. Bu dee Tuuba la jëm, mu ne ko maa ngi lay ziyaare yow mi jëm ci sama sang bu tedd ba. Waaw, loolu di wane ak wormaal ak cofeel fonkel gi mu am ci sëriñ bi, ba bu ko daan ziyaare moom sëriñ bi, ginnaaw bi sëriñ bi wuyjee boroomam, bu daan yegsi ci poste courant bii, parce que si Moustapha Bassirou foofu lay sumee dàllam, bu àggee bu yeggee kër Sëriñ Saliou fa lay yem, foofu lay ziyaare, dawul yegg ca biir barab ba. Fonkel googu daa jàllale ba ci biir njabootu sëriñ bi ñëpp, ndax loolu tax na maanaam njabootu sëriñ bi ñi fi jële jóge ñëpp rek moo yeesalaat seeni warab, moo ko defaraat. Waaw, noonu leen bàyyi woon xel. Ndax bari bu sëñ Abibullah moom soxna Jaara ko yeesal ca Xuru Mbàkke, moo ko defar, ak ña nekk ndaam Daaru Alimul Xabiir wax nañ ko ba ci déqale, maanaam barabu sëñ Mamadou Dasari, loolu moo ko yeesalaat. Ca Poroxaan it ku nekk gis na fa njàmbaaruk soxna si, ba wax nañ ne def na fa ab teen, teen boobu maa ngi ko ba léegi, teen bi fa soxna Faati ci defoon ay taxawaay yu rëy yoo xam ne da ko fay def moom soxna Faati Ja. Waaye mu amoon toofeex takkook sëriñ bi lool, Ba daanaka néew nañu teqalikoo sëñ bi daan taxoon naka jekk lu dul daanaka bi mu demee ci tukki géej gi. Ba loolu feeñ na ci fu sëñ bi nekk rek day bëgg ñu defal ko fa kër, ndax moo santoon sëñ Modou Moustapha mu defal ko kër fii nii ci Darou Khoudoss. Waaye ba mu yeggee Njaaréem moo santaane woon ñu defal ko kër. Mu fa yeggee 1912, kayitu kër gi 1912 moo ci nekk. Waaw, mu ne nañ ko defal foo xam ne daal bu jumaa ji julli dana ci mën a ànd. Waaye noonu mu meloon ci sëñ bi ba am moom cofeel ak njaboot gi yëpp, loolu yóbbee na ko ba daan na woo ñi am ñi xamoon mboor wala histoire ci sëriñ bi, mu ñëw di fàttali ci kook ñoom jaar-jaar sëriñ bi, daan doon ay kuréel ñu koy jàngal. Ba loolu tax na am na kuréel bu ñuy wax daaju Soxna Faty Dia, am na daaj bu ñu tuddee daaju Soxna Faty Dia. Noonu mu meloon ci xasida yi ak maanaam cofeel googu mu ci amoon, daan woo ay nit di leen jàngaloo. Waaye sëñ bi amoon ci moom cofeel lool, sëñ bi bàyyi woon ko xel. Ndax nettal nañ mas naa jox sëñ bi addiya mbubb moo xam ne mi ngi tudd liminaas. Ginnaaw ay bis soxna si ñëw di ziyaare sëñ bi, fekk ko, fekk na sëñ bi dog ko dogu góor ba sol ko. Loolu day wane cofeel bu mu am ci moom, waaw, ak bàyyi gi mu ko bàyyi xel. Waaye it mu amoon tawfeex ba sëñ bi amoon ci moom cofeel lool, amoon ci moom ak bëgg, ndax la ma ko nettali loon, la ma ko waxoon daan ne Fatima du képp ku lay yërëm man maa ci jiitu. Waaw, képp ku lay yërëm maa ci jiitu, mooy képp kuy am ñeewante ci yow rek maa ci jiitu. Loolu di niru la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon soxna Fatima, bam naan Fatima bid'atun minni fa man aghdabaha faqad aghdabani, maanaam ku bokk ci man la, ci man la bokk, ba ku ko merloo rek merloo nga wax. Loolu day wane maanaam donn gi sëriñ bi donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk na ci diggante bu rafet bi soxna si amoon, mu amoon diggante bu rafet lool ci njabootu sëriñ bi, noonu ñu ko tuddee léegi, noonu ñu ko junjee léegi, ci ñëpp ñëpp la amoon demlante relation bu rafet. Te loolu it day wane li sëriñ bi doon jàngale ci naaju, comme naan wakkun li kulli man bihi taallaqa ahlan abidan wa siwaahu mutlaqa. Xëy na worma ji ngay defal sa sëriñ noonu nga ko war a defalee lépp lu bokk ci sëriñ bi, moo xam njaboot geeg bu amee bu doon jamono yi jaam am ak yëpp. Ndax noonu la meloon ci sëñ Modou Moustapha. Ba dañuy nettali ne sëñ Modou Moustapha bas naa ñëw këram, fi muy dellu muy tibb ca ruuti oto ba di ko barkeeloo, ndax nee na doomu sëñ Tuubaa la. Waaw, sëñ Fallu mas na ko seet si. Lii it sëñ Saalihu Touré, yàlla na sunu borom yeesal yërmande ak jéggal ci moom, nettali na ko ne sëñ bi maanaam sëñ Fallu moo ko seet si woon, moo seet si woon soxna si njaareem, moo ko seet si woon, waaye day mel ne gisante wuñ fekk ko fa. Waaye pas-pas bi soxna si amoon dafa laaj fan la wata bi taxawoon. Waaw, mu dem foofu di tibb ca suuf sa, waaw, ne da koy barkeeloo. Waaw, photo bi taxawoon, ndax mu ne fii watu doomu Sëñ Tuubaa moo fa taxawoon. Waaw, gis nga pas-pas boobu mu am. Naka noonu ci sëñ Basiiru nettali nañ ko ci lu mel noonu, mas na ko seet si, waaye soxna si moo ko doon waajalal boppam, mooy nekkoon ci waañ wa di soññ ña fa nekk, maanaam amu xir loolu ak pëstëf ci ganale doomu Sëñ Tuubaa ji fi ñëw. Waaw, di ko toppatool boppam ba fa sëñ Basiiru toogoon, ñu koy wax, am na ñu wax si jaalaan, ñu wax mbàjj, ba mu jógee moom sëñ Basiiru, soxna si daa jël loola xooj ko di naan ca ndox ma, ne da koy barkeeloo ndax doomu Sëñ Tuubaa la. Waaw, noonu la relation boobu noonu la demoon ak sëñ Baara. Waaw, noonu la meloon sëñ Baara, fonk soxna si lool, daanaka tuddee na ko doom yu baree bari. Noonu it la demee ci njabootu sëriñ bi ñëpp rek, koo ci tudd noonu la mel ak ñoom, noonu la meloon nag ak ñooñu ñëpp lu ci mën a doon. Loolu sëñ Musaa Ka mu ngi koy junj moom it, waaye moom doon defal soxna Faatiya kiilee su doon góor kenn du moom jumaa ji, mooy magi Seex Basiru ak alxaaji Fadilu ak sëriñ Basiru, ku nekk sengal na ko kër muy féeru. Suñ ko gisee def ko ni seen maam jaara, xam ni su doon góor ëpp leene daara. Bi muy jigéen def na fi lool, semmal na Mbàkke bu soobe pas-pasam jommal na. Waaye noonu la baree ci bokk yeeg njaboot gi ñu ko ci tuddee, ñu ko tuddee doom. Relation bu am solo boobu noonu la meloon ci ñi mu bokkaloon soxna Ja Ture, mooy ñu tuddoon Sëñ Abdul Xaadir Ja Duyoli, Sëñ Ibrahima Ja, bam naan Sëñ Abdul Xaadir Ja borom Duyoli, ñu bokk ndey am nay wataak ay booli, waaye dadaa ziyaare soxna Faati Ja ngir xam ne Cheikh Bamba ko jox ay daraja. Cheikh Ibra Ja rakkam ja daf koy raamu di ko ziyaara, yàlla na am lam taamu. Ku wax soxna Faati Ja sa xel dem bu baax it ci liggéey jumaa ji, moo amoon ci pas-pas lool, amoon ci taxawaay, amoon ci yitte ju mat, ba lépp lu doonoon ay takkaayam da koo jaay, da koo jaayoon ci jamono jooju, Ngir def ko ci liggéey jumaa ji, di waajal ay ñam, di ko togg, di ko fa yóbbu. Ba loolu bokk na ci li ko sabab mu dem Daaru Salaam, ngir foofaay gën a yaatu, mën fa waajal ay ñam yoo xam ne da koy yóbbu ci jumaa ja. Noonu la ko doxalee ba ni mu fiy jógee ci ay Sëñ Abdul Ahad, ci njëlbeenu ayam ci la fi jógee. Waaye terewut liggéey Sëñ Abdul Ahad njëkk a song ci jumaa ji ànd na ko moom. Ba dégg naa am nettali ci soxna Fat Fall mii, yàlla na sunu borom dolli ko ak wér, dolli fanam. Mu naan ba ñu liggéey jumaa ja da daan yónnee ci doju carrière yi, maanaam da daan yónni ñu indil ko ci këram, mu ko muy toj, maanaam di ci toj daal di ko jàppale ñuy liggéey, di ko barkeeloo. Loolu soxna Fat Fall mii ci kër gi nettali na ko. Loolu it mënees na ko wéralee liñ jëlee woon ci sëñ Alxaaji Mbàkke mi xalifa sëñ Mor Doj. Mu ne soxna Faati Ja Mbàkke mas naa wolu sëñ Mor Doj, mu ànd ak moom. Bi mu ñëwee mu fekk kër gi, bi mu ñëwee ci kër gi fekk kër gi wel lool. Sëñ Mor laaj soxna si lan moo war a wéetaay kër gi, lu ko waral. Mu ne ko gone yi dama leen delloo seeni kër, maanaam ñi fi nekkoon maa leen delloo seeni kër, ndax dama tàmbalee gis ci ñoom coppitug jamono, maanaam soppikug jamono. Te sëriñ bi dane ma woon képp koo mënut a jaamuloo Yàlla na nga teel a tàggoog moom fii ci àdduna. Nee na loolu soxna si tontu ko daan looloo tax ma delloo leen seeni kër, waaye it ku ci mat a dem kër ma dimbali ko. Li ñuy nettali nag la ma doon doyee Sëñ Mor mooy jox ko la mu yoroon ci ay takkaay yu gànjaru ngir Sëñ Fall defal ko ci jumaa ji. Loolu day firndeel maanaam jaay gi mu jaayoon ay takkaayam, maanaam ji lépp def ko ci biir jumaa ji. Kon loolu daanaka mënees na ko doyloo ci ñuy wax ci moom, ci digganteem bu rafet bi mu amoon. Loolu yaakaar naa doy na ci sëkk. Moom nag moom soxna Faati Ja nettal nañ ne ki ñu ko njëkk a jox, ki njëkk a doon sëriñam mooy sëñ Mor Soxna Buso moom sëñ Saa Buso mi bokk soxna Jaara. Ginnaaw bi jox nañ ko sëñ Daaru Asan Njaay di góor Yàlla gu mag. Sëñ moom ñaari kam yi nawloo mooy ko am diine. Waaw, ka muy nawloo mooy ko am diine. Waaye it maam Cheikh Mbay way jur sëñ Sam Mbay moom it yoroon na ko. Gannaaw loolu soxna si mosoon naa laaj sëriñ bi, laaj ko bu ma fi jóge woon kan moo may doon. Sëriñ bi xamal na ko ne naa la ko laajal sa borom. Gannaaw bi sëriñ bi xamal ko ne sama borom xamal na ma ne Busaay sa doom, sama borom moo ma xamal ne Busaay sa doom. Te soxna Busa Ja moom lañ doon tudd léegi ba ñu xam ne soxna si moom ak soxna Faati Ja ñoo bokk wenn waajur bu jigéen, mooy soxna Ja Ture. Mu ne ko Busaay sa doom, te soxna Busa Ja mooy rakki soxna si. Waaw, te ku ne xam ne doom mooy doon. Ginnaaw loolu moo tax mu seeraloo ko Sëñ Mbàkke Buso, mu bind ko. Bu Sëñ Mbàkke Buso jógee mu seeraloo war ko Sëñ Basiiru, ñu bind ko. Waaw, loolu tax na bi fi soxna Buso Ja jógee dafay teel a jógee. Mu fi jógee mu jël doomam yi def leen muy se maanaam mu taxaw taxawaay way jur ci ñoom, ba maanaam lépp mu defal leen ko, def taxawaay yu mat ci ñoom. Tekk ci magoon di Sëñ Basiiru Moor Mbàkke, Sëriñ Mamoor Pakala Mbàkke, Sëriñ Baara Mbàkke bokkuloo ji, Sëriñ Moodu Cheikh Mbàkke, am na ku ñu wax sëñ Abdul Ahad, waaye dafay teel a jóge. Bu dee Sëñ Basiiru Moor, Sëñ Mamoor Pakala ak Sëñ Baara ñoo bokk waajur wu góor, sëñ Moor Soxna. Bu dee Sëñ Abdul Ahad moom mu ñu wax dafay teel a jóge ak Sëriñ Moodu Cheikh, ñoom Sëñ Baara Xurija mooy seen waajur borom sàmm, ñëpp di seti sëñ Mamoor Jaara borom sàmm. Kon ñooñu ñooy ak njabootam ñoo ko wuutu ci ginnaawam. Di ñaan sunu borom yeesal yërmandeem ak njéggalam ci ñoom. Soxna si nag am na bis buñ koy baaxoo di ko fàttali, bis bi nag daan nañ ko def 27 ci weeru baraxlu, moo tombeeg bis bi mu fi jógee woon. Waaye ci ndigal bu Sëriñ Saalix moo ko soppi, ñu indi ko ci 25, 25 ci baraxlu, ci lañ koy fàttaliku. Soxna si moom ku am tawfeex Yàlla bokk ci ñu gudd fan lool, ñuy wax bokk ci njëkk ñi ak ci ñu mujj ña. Loolu Sëriñ Abdul Ahad daan na ko wax. Soxna Faati daa bokk ci njëkk ña, bokk ci ñu mujj ña. Waaw, mi ngi génn àdduna fii ci këram gii Tuubaa Daaru Xuddoos. Waaw, ba fii mu nekkoon di néegam moom lañ soppi def ko jàkk léegi ci kër gi. Fii mu nekkoon moom lañ soppi def ko jàkk. Mi ngi fi jógee nag atum 1969, bi fi Sëriñ Fall jógee 1968, 1969 dafi bàyyi ko. Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke moo ko taxaw, ñu denc ko ci armeel yi ci jumaa ji, ci armeel yi foofu lañ ko denc. Boo duggee noonu ci armeel yi ci sa wetu ndeyjoor foofu ñu am na njabootu sëriñ, am na lenn ci njaboot ñu fa denc, mel ne soxna Asu Gaawaan dañ ko denc ak mbokkam mu baax mooma Sëñ bi boole woon mooy soxna Faati Kan mi taw borom sam, ñoom ñu ñëpp foofu la leen denc. Kon xëy na lii lañ indi woon rek muy ab tënk bu gàtt, waaye xëy na ngir tënku ko ak gàttal ko, waaye dundu soxna si moom ni mu yaatoo moom xam naa kawe na te yéeme na. Di tuub bu baax tey jéggalu ñëpp, te ñaan sunu borom doole nu ko fayal, sunu borom yokk leeram te tas na ci barkeem. Ñoo ngi ñaan ci barkeem sunu borom doole noo dimbali, doole noo taxaw, defal nu doon dëgg-dëggi ay taalibe yu sëriñ bi nangu tey ak ëllëg. Di doole ñaanal bu baax ba Sëriñ Abdou Samad mi taxawee liggéey yu am solo yi, liggéey yoo xam ne ni mu gànjuroo ak ni mu taaroo daal yéeme na. Waaw, day bi mu yegg yal na sunu borom gën koo barkeel te gën koo yokk. Waaw, dolli fanam, dolli ak biram ci barkeel soxna Faati Ja. Di ko ñaanal mbokk yi fi nekk yëpp rek yu koy taxaw di ko ci jàppale. Di tuub bu baax a baax, xëy na dund gu toll ni moom yaakaar naa tuuti nañ ci lool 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 ci di ko leeral bari ci génne dara, tuuti nañ ci lool lool sax, waaye daal ndigal la, laa tafaalu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fi qabuli shay'in. Moo tax ñu rafet ci njort, moo tax ñu def ci luñ ci manit bañ ko déggee, te am yaakaar bu wér. Waaw, di ñaan daal sunu borom dool na fayal soxna si ak njabootam gi yëpp yi fi bàyyi ko, ñu fi nekkee sunu borom taxaw leen, ki fi nekk ci bopp bi sëñ Paala ak ñi nekk ci gannaaw ñëpp sunu borom bàyyi leen fi te defal leen tawfeex, ba leen fan wu gudd ànd ko wér. Di ziare mbokk yëpp rek, di leen tuub, di ñaanal bu baax sunu mag sëñ Abu Mbàkke mi ñu doon jokkoon ba moo tax nu tabbi fii bay jàllale lii. Ñu koy ndokkeel baax ak sëñ maam sëriñ mi ñu doon dalal noonu ak mboolem ñu nekk ci kër gi ñuy taxawee liggéey yëpp rek, noo ngi di ziara tey tuubal ñëpp tey jégalu ñëpp rek njuumte yi ci nekk ak waxin yi nga xam ne daal dese naa kii yëpp rek, noo ngi koy tuub bu baax baax ci di jégalu. Waaw, noo ngi koy jégalu ñëpp rek, di ñaan suñu borom dool leen tawfiix ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci daraja Cheikhul Xadim. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.